Loolu njabarkat rek moo ko ñeme, ak mbër mu xamul dara. Yemul ci loolu. Fan yi ñu ngi wane benn mbër, maa ngi koy ñaan di ko tuubloo, na julli ñaari rakka, jooy, jéggalu Yàlla, ne rëccu naa, tuubi ruubi Yàlla, dootuma ko def. Ndax dafa ñaaw nga jël Ayatal Kursi, ñu bindal la ko, boo ko takkoon ci sa bopp sax musiba la, boo ko sol musiba la, waaye li gën a nekk musiba mooy nga ngemboo ko, mooy suufeel téere Yàlla, suufeel kàddu Yàlla, ba ñu lay wane ci Facebook bi, télé yi, laa taaxuduhu sinatun wala nawm, ci sa ginnaaw taat. Yow mbër mi, ay mbër, li nga def c'est très grave. Ki la ko def def na lu grave, mais da nga xamul. Xam nga ki xamut nag xamul, mais danger bi dëgg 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 dem indil la ko ne la ngemboo ko. Daaw jéeg am na mbër boo xam ni laqad jaakum la teg, ñëpp di ko gis, mu teg ci tànkam, teg ci tànkam nii, mu sot ay affaire. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Xoola lu rëy loolu di ñu wax, yonent bi ni ko Yàlla màggale, yonent bi ni mu toll, yonent bi nga xam ni mooy ràmmu xeet bi ci ndigalal Yàlla, nga jël li ko Yàllay taggee teg sa tànk. Loolu ndax xel ku ànd ak xelam war na koo def? Ndax nit ku normal war na koo def? Mais bi grave wa in yakaadu bi ma waxoon, am na it mbër boo xam ne daan dugal ko ci awraam. Mais njabarkat yi lan la ñuy def lu yi? Mais mbër yi, lan moo tax ngeen nangu ñu leen di suufeeloo Quran, ngeen di ko nangu? Lu tax? Lan moo tax ngeen jël téere bi suufeel ko? Téere bi nga xam ne day ramm yawmal qiyaama. Téere bi soo ko jàngee, jàng ci dara, boo duggee bàmmeel, Alquran day ñëw sa côté ndeyjoor, nekk jëmm ju leer naññ. Bu dee da nga ko daan jàng, taxaw fi. Su malaaka na lee jaaree noonu, mu ne leen déedéet, xanaa beneen côté de, waaye fii moom du ma fi jaar, ndax kii daf ma doon jàng guddi, di ma jàng bëccëg. Mbokk yi, subhanallah, maa ngi digal mbër bi lii, ne ko na tuub. Billaahi dama ko yërëm, ndax xam naa ni ñàkk xam moo tax mu def ko. Wallahi buñ jàpp ni tayeef la, tayeef amul benn jullit buy tay di jël Alxuraan di ko ngemboo di ko xam. Dafa jàpp ni rek su ko ngemboo daan moroomam, dafa jàpp ni su ko ngemboo lu ñu ko def du ko dal. Mbokk yi, Ayatal Kursi a'zamu ayatin fi lquran, aaya bi gën a màgg ci Alquran mooy Ayatal Kursi. Mbokk yi, Ayatal Kursi, yonent bi daf ko laaj kenn ci saxaaba yi, ne ko ban aaya moo gën a màgg ci Alquran? Muy Abal Munzir. Yonent bi ne ko yaa Abal Munzir, atadri ayu ayatin min kitaabillahi maaka a'zam? Yow Aba Munzir, ndax xam nga ban aaya moo gën a màgg ci Alquran? Aba Munzir lan la tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ne ko allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Lu ko yonent bi daf jël loxoom fëgg dënn, ne ko li yahnaka al ilm ya Aba Munzir. Allahu akbar, yal na la Yàlla bette xam-xam lii nga xam. Kon Ayatul Kursi moo gën a màgg ci Alquran. Xool li Ayatul Kursi, 10 mbir bu ci jiitu Allah. Ndax Allah rafet na nga bind ko sa ginnaaw? Ndax rafet na nga def ko ci sa awra? Ndax wallahi ladi la ilaha gayruhu, soo jëloon benn mbubb ñu bind ci Jomaay président, nga ngemboo ko ba journaliste yi liir ko, semaine boobu doo ko am jàmm. Boo moytul dañu lay woo. Suñu drapeau sax am na noo koy suufeelee ñu woo la. Kon kàddu Yàlla ñu ngi koy fooyee nag. Làmb ji, mbër yi tamit, yéen tamit dellu leen ginnaaw nag, ngeen tuub. Yonent bi xam nga lu mu ci tegoon Aba Munzir ci Ayatul Kursi?
Ne ko walladi nafsi bi yadi inna laha lisaanan wa shafatayn tuqaddisu almalik inda saaqi al arsh. Ne ko wallahi ayatul kursi dafa am làmmiñ, am ñaari tuñ. Di nit di amee tuñ, yonente bi nee na noonu la ayatul kursi amee ñaari tuñ ak làmmiñ. Ayatul kursi, yonente bi nee na ci wetu aras, ci tànku aras yi fa la ayatul kursi yi nekk. Lan la fay def? Di màggal Yàlla. Ayatul kursi di màggal Yàlla. Yow nga jël ayatul kursi di ko suufeel, di ko def ci sa yaram. Mbokk yi, ndax du nu bàyyi xel ci xam ni bàkkaar yi war nañ koo tuub, sunu mbër yi war nañoo tuub. Xanaa xamoo ni bokkaale mooy génn ndigal? Te borom bi ne wa man yataadda hudud Allahi faqad zalama nafsa. Képp ku jéggi frontière Yàlla, tooñ nga sa bopp. Ndax yéen mbër yi, ndax yéen njabarkat yi, da ngeen a fàtte da ngeen taxaw ak Yàlla mu xisaab leen, mu xisaab leen. Da ngeen taxaw Yàlla mu xisaab leen. Nga fàtte loolu, da nga xamul ni booy julli alquran ngay jàng. Kon alquran, maa ngi wax sama bopp di tuubloo ñiy dem jabar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku dem ci njabar nga laaj ko mu tontu la 40 jours, soo jullee Yàlla day bañ. Ngal la boo dee ci diggante bi foo jëm? Ñu ngi la tiim di la ñaanal ndeke yow waa safara nga, ndax 40 jours. Ñiy topp mbër yi di woote woo diwoo yore cummikaayu diw, bañ leen a tuub. Dee leen def maa tey, da ngeen a bëgg seen mbër daan, ngeen di rendi ay gàtt. Mais bëy bi ngay rey lu mu la? Bëy bu ñuul, bëy bi luy yoonam ci ñaar ñuy bëri ba nga war koo jël rey ko ci lu tagul fenn. Yonente bi nee na laana Allah man zabaha li gayrillah. Yal na Yàlla rëbb ku rendi te Yàlla taxut mu rendi. Waaw, bi sa mbër dee bëri nga jël bëy rendi ko, lan nga def? Da nga yab bëy bi, da nga ko yab rey ko. Li gën a grave, bëy bi lu mu def? Kee dem jël signal xaw ma mbonaat, dëpp mbonaat bi nii. Lan mooy yoonu ci bëri? Lan mooy yoonu kàkkatar ci bëri ba ngeen jàpp bahima Yàlla yi di leen rendi, di def sacrifice, di jaay seen am leen? Yéen ñëkk ci bëri yi, waaye yéen mbëri bëri, tuub leen ngeen ragal Yàlla, ngeen tuub leen ngeen ragal Yàlla, ngeen moytu dem jabarkat. Weddi Yàlla la. Man duma bëgg nga daan ba ma weddi Yàlla, duma ko nangul kenn, duma ko def. Ku ko def nag yaa ko defal sa bopp. Kon maa ngi leen di woo ci ngeen ressaisir, tuub. Yéen politiciens yi, yéen mbëru làmb yi, yéen ñi ne ci bërëbu liggéeyukaay yi, yéen jigéen ñiy sëy, yéen góor ñi yéen ñëpp ñëpp moytu leen di njabar. Njabar baaxul. Yàlla nee na njabarkat du dem àjjana. Mbokk yi, loolu nañu ko bàyyi xel. May jeexalee mbir mu ma gis démb boobu it ma am ci naqar lool. Benn waay laa dégg, mais kii dama foog ni defe naa ni année bi mooy ki ci dàq fen. Buñ doon teg kubu fen moo jël kub bi. Wallahi ladi laa ilaha gayru. Kaay leen ñu xool lu mu wax. Ziar général la wax. Nee na boo demee ziar, ngay ziar sëñ bi, boo nee ñaadam ñaadam ñëw ba ci place sëriñ bi, neel attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayyuhal waliyu, tudd tur bi, assalaamu alayka, laa ilaha illa Allah. Fen wii gis nga, yonent bi nee na nit dina fen, fen wii daj àdduna yëpp, bii ci la bokk, bii waa ji def ci la bokk. Toog rek Sénégal dara fuuru kemtaanu Yàlla la. Ku bëgg lu la ñu lu yéem nit ñi rek wax loo xam ne te tahiyaatu lillah pour lan la? Du pour julli, du pour julli wala Léegi dañ koy ziyaare sëriñ. Ñaar nag moo ci nekk: dafa bëgg a tashbiih yonent bi ak sëriñam, dafa bëgg a jox sëriñam daraja yonent bi. Xam nga sax bu ne woon sax ñëw ci kanamu sëriñ bi ne assalaamu aleyka yaa wali nangam, doonte sax loolu def na ko, mën nañ ñi ñaan. Mais tahiyaatu lillahi, lan la ut ci ziyaare sëriñ? Lan la ut ci ziyaare bàmmeel? Fan nga jàngee ziyaare bàmmeel jàng ak tahiyaatu lillah? Fan? War nga koo leeral de. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wala ya'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'ala, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.